Nee na képp ku bëgg nekk nitu Yàlla te du may gu Yàlla wàcceel ci boppam jaarale ko fa mu ko war a jaarale ba nga xëy nekk ko. Nee na boo ko waxee nit ñi bay boo xam ni nit ñi xam ni dangaa dof. Nee na képp ku bëgg nekk nitu Yàlla teg ko ci diway sama baay wala diwa ma jur, nee na bay boo nit ñi xam ni dangaa réer. Nee na képp ku bëgg nekk nitu Yàlla ci kaw nuróoleeg ñoom mbubb, am na ñoo xam ne dañuy seet la Maodo daan sol ak Babacar Sy, ñuy sol mbubb yu mel ni bosam, di jéem a waxe ni bosam, di jéem a tenkam tenkam lu am na loo xam ni du pexe. Waaw, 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 waaw. Moom la ñu wax ni ndaak ndaak li ci kàkkatar daa fekk booba naaja tàngul, bu naaj tàngi rek mu waaxu, mu waaxu. Waaye am na koo xam ni na mu mëne mën naa toog àdduna ba mu jeex du ca deñ. Waaye yow mi koy jéem nag te du sa mënin, am na loo xam ne bu dikkee nga feeñ, dootoo ko mën muñ. Waaw, waaye ñoom nañu meloon, ku defe ni mbubba leen ko mayoon ngay sol mbubb yu mel noonu di loxal baat, du loolu, kooku du ko maye. Moo tax nag mu wax moom nitu Yàlla bi ni képp koo gis mu di ko def yéefar la, parce que déguisement la. Te képp ku déguisé nag wàllu Yàlla ci kanam bëtu nit ñi, yàgg yéefar a yam. Nee na képp ku bëgg nekk nitu Yàlla it ci jéem a doya di doy doylu ci kanamu nit ñi, ndax xam nga nitu Yàlla yi dañ daan woyof, ñëw ci biir nit ñi woyof toy ci ñoom, ànd ak ñoom, duñu leen diisal. Am na ñoo xam ne it boobu la ñuy jéem, mais ku ko def ci jamono bii nit ñëpp ni dof la. Waaw, waaw, jamono bii da ngay am fulla. Waaw, sédd nit ñi nag sax niti, waaye am fulla bis bu ñu la bëggee jaawale ak leneen rek nga yemale leen. Waaye ku leen jox sa nos ñu def la ni mbaam, kenn mënu ci dara. Waaw, waaw, moo tax mu ni yii nag moo am. Kon nag laa yanfau fi hada al maqam maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Waaw, nee na alal ju bari du ko maye, doom yu bari it ñu ñëpp di topp it taxul mu sotti. Nee na xol bu sell bu ñu waajal Yàlla ñëw dëkkal ca boppam ba xëy génn ca la mu ca war a génn rek moo ko mën a may nit. Waaye nag nee na du tere ki ko Yàlla def, nee na Yàlla dina ko baaxe ba doomam lu mu doy waar doy waar mën naa ànd ak martaba. Yàlla dina ko baaxe ba ñay ànd ak moom lu ñu doy waar doy waar doy waar, Yàlla mën leen a sédd ci barkeem. Nee na Yàlla dina leen baaxe ba ñu yegg ci jamono dund nit ñeeg seen dee ci ñoom la ko Yàlla yi bàyyi seen loxo. Ku ñu bëgg nga dund, bu ñu ko ñaanee Yàlla nga dund. Ku ñu ni Yàlla mu yóbbu la it, bu boobaa Yàlla yóbbu la, kenn mënu ci dara. Waaw, nee na ñooñu it Yàlla may na leen bu nit ñi demee ba jaaxle, bëgg lu ñu dunde, dund ga ñàkk wala jamono bekkoor wala taw ñàkk, Yàlla may na leen ñu def intervention yëpp baax. Waaw, Yàlla nag nee na ñooñu ñooy ay nitam. Te nag ala inna awliyaa Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yow mi xamul dara yaay def lu dikk nga tiit, waaye am na koo xam ne Yàlla nee na mu nga jàkkaarloog man. Nee na moo tax lu dikk du tiit, ndax sama loxo rek lay xool, fu ma ni ko foofa la rek mu dem foofa. Waaw, Yàlla nee na la nga koy xame, nee na am na ci ñoom ñoo xam ni bu ñu la xoolee te xoolin ba mbég la lal ko ci ñoom nga texe ba faw. Moo tax Bari na ku ñëw ni kilifa ni ko seedeel ni gis nga ma, ndax di ko jële ci boobu aada. Waaw, seedeel ni gis nga ma, da ngay xam, da nga war a njëkk a xam ndax gis ba gisu mbégte la wala gisu xarab. Waaye nit Yàlla bu la xoolee xoolinu mbég, loo mën a defati Yàlla ci lu bon it dootoo lakk. Am na ci ñoo xam nit yow boo leen xoolee bëtu cofeel, texe ba faw, dootoo lakk. Am ci ñoo xam ni seen martaba yegg na ci bu ay nit bonee yàqu ba kenn mënatu leen a defar, Yàlla digal leen ñoom ñu fekk ñooña fa ñuy groupe, ñu romb fa rek nuyu leen. Gis nga nuyoo booba moo leen di jàllale ëllëg ba Yàlla dootul xool seen lu bon. Gis nga boobu mooy al martabatul fardiya bi Cheikh def ci tariqa. Waaw, waaw, amu leen ni génn yi di ñoom sëriñ Cheikh di génne léeg-léeg ci yenn cérémonie yi, conférence bi taxul, waxtaan wa taxul, waaye am na ca njaboot yoo xam ni loolu rek leen mën a jot. Ñu taxaw rek ñëpp xool leen, ñu xool leen nadrata ridan, ñëpp dem aljanna. Am na ca ñoo xam ni bu ñu jiitoo di julli nga topp ci seen gannaaw rek sa yaram aram na safara. Waaye nag bu dul seen ndigal du sotti. Moo tax sëtu Cheikh Ahmed Tijani la muy nekk nekk sëtu Cheikh ba ñu ko propagandé ba ne ko kaay jiite ci jàkka Maodo te Babacar Sy nga fa ci propagande ba mu ñëw rek taxaw ci kanam kabbar, góor gi dégg baat ba dafa ñëw rek ci jàkk ji ni nit ñi sëlmal leen. Loolu ko amul ndigal sañuloo ko. Waaw, waaw. Te nag sëtu Cheikh laa wax, Cheikh mi mu yaakaar moom la sëtam ñëw di jiite nit ñi, mu ni nit ñi sëlmal leen, pour wane ni am na loo xam ni ibn xaas la. Te al ibnul xaas nag moom la Cheikh wax ni ka ibni risala, ne na ndigal bi ñu la jox mu wóor, nee na lu ko yonent yi daan def ci seen bos mën nga koo def ci sa bos. Waaw. Waaye ba mu tàggee sëriñ ba def ko ni lu tax ngay jiite, mu ni ko baal ma, dañ ma koo sant. Ni ko ay buñ la ko santee kenn gënu laa xam sa maam, te xam nga ni maa ko doon. Kon nag waruloo ñëw fii ci jàkka Xaaj Malick Si, te Xaaj Malick Si defal na sa maam loo ko defalul yow, te maa donn Xaaj Malick Si, donn sa maam, kon waruloo jiite te du sama ndigal. Mu ni ko baal ma, ni ko waaw kay. Mu jeex. Am na ci ñoom ñoo xam ni ñu ñëw sa biir kër rek nga taaj leen fa ñam ñu lekk ca, teraanga dootu fa jóg. Am na ci ñoom ñoo xam ni ñiy dox ba jaar sa buntu kër ni la may ma ndox ma naan, nga yëkkati jox leen, texe nga ba faw. Waaye nag Yàlla nañ ko yëg, ndax boo ko yëgul nag àdduna tukki. Ndax Cheikh Al Hadj Omarul Fouti dafa jékki-jékki rek sol ay mbubb yu weex yu baara di wër buntu kër Fuuta di yalwaan. Bu mu yegsee rek ne sarax ngir Yàlla, ñu ni ko sarax ba dem na, mu dem. Demaat ci beneen kër, sarax ngir Yàlla, ñu ni ko sarax ba dem na, muy wër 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 ba mu jeex kenn joxu ko dara. Te suba ga mu xëy nag dem génn taatu waxandeem sol ko, boole cawali yàgg yépp, kaala yàgg, sañse ba mel ni mara de càll di dox nag. Kër ya mu jaarul yépp mu jaaral fa. Bu yegg si rek, ah, asalaamaaleykum, ñe Cerno, bismillah, bismillah, yóbbu ci biir, waaw, indi ndab yi defar defar. Ku ko taajal ba noppi rek mu summi garam mbubb bi ni ko lekkal, yow la ñu sédd tey, man seddoon nañ ma démb.
Waaw, ñi mbub mi lañu sédd tey, waaye moom démb lañ ko doon wax, wax nañ ko. Waaye loo ca gis, bañ ko xàññee yalwaanam bi ca lañ ñaane ba léegi kuy amati teraanga feneen nga koy wute indi Fuuta, mais biir Fuuta dootoo ko fa am. Waaw, dootoo ko fa am. Mais am na ca ñoo xam ni it bu la Yàlla dimbalee ba nga daagu dugg seen biir kër, ñu taajal la seen ñamu kër, nga lekk ca ba suur, sa jàngoroy biir yépp dañ ko, Yàlla dootul lakk sa yaram. Parce que Cheikh daan ko wax Pape Malick, di ko wax ni am na barab yoo xam ne bu ngeen fa demee, seet leen taalibe bu gëm seen maam te gëm nga di dëgg, mu togg ñam jox leen ngeen lekk. Am na lu muy defar. Ndegam taalibe yi nag ñoo am boobu.